Ndax da nga daan gis ku jógee Casamance ñëw ba Dakar pour def kese li nga xam ne mooy dialyse, di ci fay, di ci fay. À chaque fois soo ñëwee, 60 000 francs yi nga xamante ni moom ngay fay pour mën a def dialyse. Mais ndax kan moom mënoon di fay loolu? Ñaata, c'est-à-dire ñaata famille ñoo mënoon am di fay 60 000 francs pour mën a def li nga xamante ni moom mooy dialyse, te di jógee Casamance di ñëw ba fii di ko def? Ndax mënuñ la wax ñaata nit ñoo génn àdduna parce que dañ leen di bindal calmant, ñu dem toog. Loolu nit ñi xamuñ ko. Sénégalais yi xamuñ ne nit ñi dañ doon dee comme ay weñ parce que dañ war a def dialyse te amuñ lu ñu defee dialyse. Fii may wax ak yow, 21 centres de dialyse suñ gouvernement ñun tabax nañ ko, te quatre kese lañ fi fekkoon. Da nga daan jógee Touba ñëw ba Dakar di ko def si, da nga daan jógee Casamance, da nga daan jógee Matam, Kaolack, foofu yëpp samp nañ fa ay, installé nañ fa ay centre de dialyse, te da ngay dem def ko gratuitement. Loolu mooy yërëm sa askan. Loolu moo doon xeex pour les inégalités sociales jóge fi. Alal yi ñu nekkee ñun biir Ndakaaru, am fi ndox, am fi courant, am fi lépp, am fi tali, am fi hôpitaux yi, alal jooju ñun ak ñi nga xam ne ñoo nekk dans le monde rural, ñun ñoo ko bokk. Yow, parce que yaa ngi Dakar rek nga am loolu noonu yëpp, sa bàjjen bi nekk dans le monde rural moom amu ko parce que foofa la nekk. Loolu mooy li nga xam ne nii moo jiitu woon bourse sécurité familiale yooyu ngay wax. Bokk na ci xeexoon les inégalités sociales. Dagg nañ ko. Lii ñu wax ne dañoo wàññi les denrées, leer na la ne même boo dee xale 2012, ñun bi ñuy wàññi les denrées, temps bi mu def di soog a jóg, ñëpp xam nañ ne lu bari bari sax jógul. Lii nga xam ne mooy gaz, ba fii may waxee yow, 2900 yam doon jar moom lay jar. Li ko indi mooy spéculation moo mënul am ci gaz parce que lu ñu contrôler la. Suñ problème ñun moo doon wàññi nañ bu baax a baax, mais spéculation moo doon am, nit ñi di yokku. Ñoom biñ ñëwee jàkkaarloog askan bi, au lieu ñu wax dëgg askan bi, ñee leen dañ leen di wàññil denrées yi, spéculation ba lañ teggi. Liñ fi bàyyi woon rek lañ delloowaat. Prix yaa ngi fii, boo génnee ci boutique bi dugg, kenn amatul njëgu ceeb, kenn amatul njëgu diwlin. Ñu nekk dans le populisme. Mooy décision bi ñu gis ministre bi jël ko sànq aussi démb, di wax waxu ñi nga xamante ni les femmes de ménage, ñu yokk, ñu defal.
Loolu aussi, yow ban jàngat nga ci def?
Mais populisme la.
Ñu yokk salaire femme de ménage.
Mais c'est Mais c'est du populisme, c'est-à-dire dañuy poser des actes yoo xamante nii, c'est-à-dire duñ ko étudier, nañ ci am rek bruit, n'est-ce pas, def du populisme, yaakaar ne dinañ neexal une partie ci population bi, parce que ñoom noonu lañ jëlee réew mi. Xamoon nañ population bi, couche population bu nekk amoon nañ benn discours boo xam ne moom lañ lay destiné pour capter la. Voilà pourquoi ma leen doon woowee des vendeurs d'illusions. Lañ doon wax, xamoon nañ ne mënul nekk. Tey femme de ménage bi ñëw dugg sa biir kër di fay soixante, nga ne ñu ne la da par force da nga ko war a fay 64 000. Mais am kër yoo xam ne da ngay am kuy raxas, am kuy togg.
Trois trois bonnes.
Da ngay am koo xam ne moo lay raxasal minimum, am koo xam ne moo lay toggal.
Koy jëlee xale yi.
N'est-ce pas, am koo xam ne mooy toppatoo xale yi. Ñooñu sax mooy ñi am moyen, mais ñi nga xam ne nii dañoo yemamaay, ñaari bonne au moins la ñuy am. Ñu nekkoon nag ñoom comme il le faut, mu doon ay, c'est-à-dire ñun ci suñ biir di jàppalante. Nga jox ko néeg, du fay courant, du fay lekk, du fay dara. Yooyu ay jàppalante woon la. Am ci ñoo xam ne dañ leen di fay plus. Nga ne léegi nañ ko fixé 64 000, du indi problème, indi coow. Moo décision bi ñu jëloon ci arrêté lii nga xam ne nii mooy BTP bi, secteur BTP, même chose la. Arrêté nañ ko, gis jilaa waali yim ñu indil, problème économie bi ñu indil, parce que suñu économie bu plombé bii nii ngay gis nii, dara waralu ko lu dul BTP bi nga xam ne nii moom la ñu bloqué woon. Xaalis circulé tul woon, dara circulé tul woon. Donc ndaag gis nga décision yii ñuy jël nii par rapport ak askan bi, man li ma leen di lancer comme appel mooy nañ gën a yërëm askan bi, ñu wax askan bi dëgg, ñu def li nga xam ne nii moom lañ mën tey, wax askan bi dëgg. Nee nañ bërka démb wàññi nañ courant. Ndax ban seen ça da nga koy wax tey, et puis responsable bu mag taxaw.
Sénégal yi di la déglu, nga ne wàññi nañ courant bi. Et c'est pas vrai. Ñëpp xam ne wàññiwuñ courant bi. N'est-ce pas? Alors yooyu noonu la ñu war a arrêter, wax askan bi dëgg, ñu xam ne fii la mbir mi toll. Nit ñi waxtaan. Moom le premier ministre, mu sincère ak askan bi, mu sincère ak Sénégalais yi. Moom le président, la même chose. Nit ñi, ku ci mën a jàpp, jàpp ci, ñu xam ne lii lañ mën, ñu doxalee noonu. Mais nag di bëgg nëbb askan bi sa cuune, sa ñàkk am résultat, sa ñàkk mën a doxal réew mi, ba tax nga leen koy nëbb, di indi ay sos di teg, di jéem a jàpp ay nit, di jéem a toroxal ay nit, di jéem a justifier sa échec par ay dañoo sàcc xaalisu askan bi, te doo ñu indil benn yoon preuve. Loolu mooy suñu problème. Xaalisu askan bi, buñ ko sàccee, liñ ci gën a soxla mooy 1000 milliards yooyu noonu mu wax ne mu ngi ci benn compte. Nañu ko indil te ñu jub, jubal, jubbanti, comme niñ koy waxee. Bi ci jiitu ci jub, jubal, jubbanti mooy le premier ministre bi bëgg ne ñëpp dañu war a jub, ne moom ñëpp dañu war a jub. Te man d'accord naa ne ñëpp dañu war a jub. D'accord naa ne képp ku laal alalu askan bi, dañoo war a dal ci sa kaw. Man li ma gëm mooy ku laal suñu alal, dañoo war a dal ci sa kaw, surtout Covid bii nag. Covid bii li nga xamante ni moom lañ daj ñun ñëpp, képp ku ci manqueel quoi que ce soit, mais nañ la topp, teg la ci yoon. Man mënuma ànd ci loolu. Boo génnee ci biir koñ bi fii nii, demander nit ñi li may wax, di nga ci am preuve yu leer a leer. Li tax mënuma d'accord ñu lekk suñu xaalisu Covid mooy moment bu fekkee loola am na, ka ko def, moment ya muy jël alalu askan bi nga xam ne man cotiser naa ci, sama morom cotiser ci, ndax mu cotiser ci, keneen ak keneen cotiser ci, ñu jox ko ko mu lekk ko. Moment yooyu, man personnellement maa ngi doon génn chaque week-end di wër sama biir commune, di takk sama pick-up, di ko def, di ci def sonorisation, jënd sama matériel ci sama xaalisu bopp, di wër biir HLM, Cité des Eaux ba Angle Mousse, di sensibiliser nit ñi, di leen may masque, di leen may alcool, di leen may essence, savon, mais ci suma xaalisu bopp. Donc moment yi may def loolu, yow yaa ngi jël alalu askan bi nga xamante ni ñun ñëpp ko bokk. Donc du ma mën a ànd ci loolu. Nañ def reddition des comptes comme il le faut. Loolu ñun ñëpp d'accord nañ ci. Kooku moom kenn du ko bañ. Mais nag nañ teg lépp aussi ci yoon daal. Nañu yërëm askan bi, ñu doxal li ñu war a doxal. Moom miy jub, jubal, jubbanti, mu wane lan mooy patrimoine am, déclaration de patrimoine am, na ko teg ci kaw table bi, nit ñi xam ne lii nii moom moom la moom, parce que dafa bëgg a def jub, jubal, jubbanti, na commencé ci boppam. Li nga xamante ni moom mooy xaalis bi ñëpp bokk, lépp luy scandale na ci indi leeral. ASER na ci indi leeral. Sénégalais yi loolu la ñuy xaar. Li nga xamante ni moom mooy ONAS, problème am, scandale ba fa am, ñëpp di ko coow, nañ ci indi leeral. Loolu la askan bi di xaar. Mënuloo ne da ngay woote jub, jubal, jubbanti, mu am yoo xamante ni askan baa ngi ciy xaar ay leeral te indi loo ñu ko. 1000 milliards yi mu wax ne gis na ko ci benn compte, dañoo bëgg mu indil ñu ko, tegal ñu ko.
En tout cas doy na waar. 1000 milliards yi moom, Sénégalais yi koy laajte bari nañu lool lool. Xam naa ne buñ ko gisee dinañ mën a régler yenn problème, surtout ñun ñii suñu milieu presse bi. 1000 milliards yi dinañ ci jàppale. Jaraaf, ñu àddu ci dernier ponk bi, moo di le dialogue du président Bassirou Diomaye Faye pour le 28. Gis nañ it ne moom le premier ministre daan na it génnoon traité yéen opposition bi de résidu. En tout cas mu jur coow boobu le dialogue nga xam ne ni ñu bëri dañoo jàppee ne kàddu Ousmane Sonko yi piège la, wante it yenn ci ay daanaka ñi faree ci gouvernement bi wala sax ñi faree ci opposition bi xam ne dialogue boobee duñ ci teg seen tànk. Tey dialogue boobee ndax jarul dem waxtaan ak ñi nga xam ne ni ñoo di gouvernement bi ci li nga xam ne moo di véritable problème bi Sénégalais yi di dund?
Merci beaucoup, Ndat. Ndat, pour le dialogue, bon, man en tant que républicain, en tant que républicain.